25 ans la jaaxalul, mais ñi am 30 ans jëm 70, 75, ñooñu war nañoo jaaxle. Ci lan? Ñii may wax ñii ñëpp, dama jël benn exemple rek ngeen xam li perturber société bi. Mag ñi yàgg nañ koo bañ. Ci leen kenn ku nekk ci soxna yi, ci sëriñ si, imam yi, ci borom kër yi, tere nga sa doom nettali, bàyyi nettali, bàyyi waxu su yoon nekkul, bàyyi yëddu. Am dem naa mos.
Wallaay, maa ngi dégg bu baax.
Waaw, léegi nettali ak partage ci réseaux sociaux, lu gën a garaaw?
Bu mujjee génn.
Xam nga booy nettali benn wala ñaar bi ngay nettali, sooy partage yaa ngi partagé ak 1000 personnes te nettali la ay milliards de personnes même.
Milliards, parce que fraction de seconde.
Ay fraction de seconde. Kon gis nga li perturber société bi fii réew mi toll, foog loo leen jàngale jàngale, loo leen yedd yedd nit ñi ci gàmmu yi, ci jàkk yi, ci conférence yi, fekk état dugal ci loxoom du sotti. Xam nga li may jox toujours exemple, ñi may àndal xam nañ dëkk boo gis ci Afrique mu am ay accident, ay incident, ay xeex, affaire élection, boo jegee da ngay yeewu suba opposition ne coupé nañu internet. Am de internet marché tul, WhatsApp marché wul, Instagram marché wul. Ah, Assane Ndiaye, yaa ngi may dégg. Mu wax la ne état bu nekkee en danger day couper réseau yi. Ah, pourquoi quand la société est en danger, l'État reste comme ça ba sans réagir? Parce que amul kenn ci àddina bi laa wax ku mën a wax dara ci réseaux sociaux yi ak noo ko mën a jaare te bu ñu toppee duñ la jàpp. Amul, amul, bu ci kenn nax moroomam nag.
Laaj ma ko man mi def informatique.
Waaw kay, waaw kay, yow yaa ci war def conférence.
Laaj ma ko man.
Moom mi def informatique nee na naa ko laaj li may bëgg a wax. Amul ci monde bi laa wax. Moo xam yaa nga Canada, yaa nga Arabie Saoudite, nga def loo neex ba génne dara te mënuñaa fekk fa nga nekk jàppal. Kon bu ñu wax loo xam ne day yàq société bi, wala loo xam ne day yàq diine ji, wala loo xam ne day taqal kilifa diine yi, wax loo xam ne day yàq kilifa yi, soxna yi, jigéen, loolu dama wax ne loo leen jàngale jàngale, il faut que l'État du Sénégal, pour ce qui nous concerne, prenne ses responsabilités et sanctionne. Loolu mooy wax dëgg, amul beneen solution. Te fii nga xam ne fa la àddina bi jëm, mooy ku seetaan ku nekk di nga mas a dox ba mën a xërëb sa kaw, parce que société buy perturbé du perturbé dans sa globalité, c'est par segment. Fi mu nekk nii ko wax mu ne jeunes yi, mais jeunes yooyu loolu bu ñu ko màggaalee, dañuy màggaale yàqkat, dañuy màggaale nettalikat, dañuy màggaale fenkat, dañuy màggaale saagakat.
Ba doom yi dañuy defee ni sax loolu lu jaadu la ci kër gi.
Gis nga imam, dañuy foog ne loolu lu jaadu ci kër gi. Man toog naa sa waajur nekkagul xalif, muy def conférence, mu ne waaw, yéen nan ngeen mën a nangoo kilifa nekk ci biir këram, nit di ko seet si, dajeeg doom ji ci buntu kër gi, doom ji ñëw ne Ablaye Makhtar ma Samba Seck lay seet si, mu ne ko demal nga ne ko nekkuma fi. Loolu mu doon.
Wallaay.
Demal nga ne nekkuma fi. Mooy li mu wax. Yooyu yëpp nag dafa bokk ci li perturber société bi. Beneen bi mooy feek nit ñi ci Sénégal ni mag ñi daan doxalee defuñ ko, coow du fi jóg. Xam nga nag daan mag ñi daan def, loo am ci teraanga ñu yéene la ko, loo am ci alal ñu dogal na suñu boroom ko def, loo am ci baat ñu dogal Yàlla ko def, wande am na da ko sàcc. Lu tax mu am amu, lu tax mu nekk de feek jógul fii ci Sénégal du fi jàmm du fi am. Kon nag yooyu yëpp nag dañ ci waraat yedd suñu bopp,